Tàggatoo. Bi ci njëkk mooy xale yi bëgg a tukki. Lan nga leen di digal, ndax ñu bari bëgg nañu dem? Ba ca topp mooy xale yi ñëpp a ngi jaay. Yan ñaan moo baax pour sa marchandise jar?
Jërëjëf. Kon bala ñoo ñëw ci sarax, ñu wax ci loolu. Xam nga tey jii baaxoo nañu di jël ay tur wala ay ayatul quranul karim di ko joxe ngir ko bëgg a tukki, waaye dafa am loo xam ne faaw nit ñi xam ko. Dafa am nit koo xam ne tabiam dafa nekk ngelaw. Kooku bu bëggut a tukki sax, Yàlla mën naa def tukki jékki-jékki rek fakkastalu mu dem tukki. Am na koo xamante ne tabiam dafa nekk naar yu mooy safara. Xam nga boo jëloon balance teg ci safara du posé dara. Boo jëloon balance teg ci ngelaw dana am lu mu posé. Boo jëloon balance teg ci suuf day am lu mu posé lu am doole. Waaye boo jëloon balance teg ci ndox day posé lu am doole. Kon dafa am yoo xam ne dafa woyof, am yu xaw a diis, am yoo xam ne dafa diis gan. Ñi nga xam ne nag ñoo gën a diis mooy ñi nga xam ne seen tabian dafa nekk turaabi yu. Ñooñu itam nañu ne leen suñu borom dimbali, bu ñu xamee seen tabian ba xam ne turaabi yu la, ñu faral di génnee fruit lu mel ni ay lujum yi nekk ci suuf, door a sabablu suñu borom dimbali leen. Bu fekkee ñi nga xam dañoo xool ba seen tabian nekk ngelaw, nañu faral di génne lu mel ni ay fruits. Fruits yi mooy banaana wala pomme, doog a sabablu dox jëm ci. Bu fekkee ñi nga xamante ni seen tabian dafa nekk li nga xamante ni mooy safara, nañu faral di génnee ñam bu tàng ci bisu àjjuma di ko joxe. Suñu borom dana leen ko Waa, xam nga sarax nag, xam naa ci lañ jëm sax, waaye dafa am lu ñu tuddee sadaqatan li wajhillah.
Kon doo jóg rek génne sarax noonu.
Bépp borom xam-xam boo gis mu wax la ay sarax ba noppi te wax la ni sarax bi gën ci sarax yépp mooy jël loo bëgg nga jox ko ngir jëm Yàlla, xamal ni kooku day naxe. Ndax Yàlla suñu borom moo wax ci alxuraan ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Moo wax ni lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbun. Mooy mënu leen a baax mukk bu ngeen dee julli 100 rakk par jour, di woor seen àdduna sépp, feek demoo leen bay jël ci li ngeen bëgg di ko joxe, du ngeen baax. Moo wax tamit ne kuy jël ci li nga am di ko joxe ngir Yàlla, suñu borom dana la defal nga am. Loolu suñu alxuraan moo ko wax, waxuma ay waxi keneen, alxuraan laa wax. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin. Kon yi may wax yëpp bu jàllee nag, duñ ne nit ki faw daa war a xam saraxam ngir def ko, waaye bu ne la sa sarax tabian bii la, nga jublu lu mel ne tukki baa ngay jaay bëgg mu jar, bala ngaa dem di bindul ay bayra, fexeel ba xilmu nujum ki ko xam te xam ko xam gu wér, xamal la sa tabian, xamal la sa biddéew, xamal la sa li ñuy tuddee alkawkaw bu sayaara, xamal la sa manzila. Xam nga sëñ Pape Cheikh, yenn saa yi di nga gis ay nit ñu bokk ndey ak baay dem ci bërëb, ñu xool ko ca gën a néew at ne ko toogal ci kaw, ñi des du leen wax dara. Ñooñu tayuñ ko, loolu tabixa la bu Yàlla def ci moom. Kon loolu mooy li ñu tuddee al manazilul insaan. Manazilul insaan boobu, nit ki ko xam, xam boppam day tax ci turu Yàlla yii ma doon lim léegi, dafay xam tur woo xam ne su ko doxaloon léegi suñu borom yóbbu ko mu tukki. Dafay aju ca lam ciy woo, ndax nit ku ne li méngoog yow. Jotaay bi ñi fi nekk ci soli yére, ku ci nekk sa yére rafet na, waaye ku ci summi woon sa yére jox ko sa morom léegi yére yi tàmbalee ñaaw. Kon nit ku ne dafa am lu la jot.
Dëgg la.
Kon turu Yàlla yi ma wax it, li tax xam-xamu biddéew am solo, boo jëlee xam-xamu biddéew gëstu ko, suñu borom may la ci moom mi nga xamante ni moo waxoon ne wa anna al fadla bi yadillah yuuti man yasa wallahu dul fadlil adim. Mooy jàng leen téere yi ba jeexal ko, tukki leen wër àdduna sépp, waaye nag ngëneel maay xool ku ma neex ma jox ko.
Dëgg la.
Kon su ma nee nag ku xam xilmu nujum, kooku bu fekkee naxu la te bëgg laa dimbali te Yàlla rek tax, soo wéetoog moom ne ko tukki, bu ne la turu Yàlla sangam wala burju sangam wala sarax sangam, kenn mun laa téye. Bu dee leneen lu mën a doon it kazalika noonu.
Macha Allah. Ñi bëgg a sëy nag, yan ñaan moo ak wala yan sarax moo baax ci ñoom?
Sarax bi mu ne ku bëgg sëy.
Ku bëgg sëy.
Waaw.
Ku bëgg sëy sax mën nañ ci joxe ay ñaan, mën nañ ci joxe ay sarax. Comme li ma wax sànq moo ciy am. Ñaari nit mën nañoo bëgg sëy, waaye dañ dul bokk sarax bu fekkee ci cadre sarax la. Waaye bu fekkee dañoo jëm ci aaye alxuraan yi, wala tamuddanna aynayka illa ma matana bi azwajan, ba mu jeex. Bépp jigéen boo xam ne da ngaa bëgg sëy, sëy yomb la lool, bind ko limub zawjatu, bind ko 21. Bu dee góor la, daf koy bind boole ko parfum bu ñeex marjaan, sangoo ko juróom-ñaari fan. Bu fekkee ni jigéen la, da koy bind boole ko fuddan, sangoo ko 3 fan, li ci des mu def ko fuddan, def ko ci loxoom. Amul benn jigéen bu ko mën def ci àdduna di lamb. Waxuma sax jigéen buy wuti borom kër mu yomb.
Loolu baax na de.
Waaw, li may wax nii, Yàlla def na ni man ci réew mi laa askano.
Bind leen, bind leen.
Te Yàlla def na sant yu ma sant sax amul fenn fu dul Sénégal. Te li may faral di wax, man du ma sëriñ boo xam dañuy wax pare tëj say commentaire.
Wallaahi.
Waaw, damay dem fu ne ci àdduna, waaye sañ naa fu may tukki dinaa ni bërëb sàngam laay wàcc heure sàngam, ndax Yàlla def na ni daal li ñu suñu borom dimbalee mun am nattu muy lu jëm ci wàllu ñaan, ñu ngi ciy góorgóorlu lu ñu mën ci wàllu sellal. Comme lépp lu may joxe Dama koy teg ci lu wóor.
Ragal du ko def li ngay def, ragal du ko def.
Mooy lii ma wax léegi, bépp jigéen boo xam ne da ngaa dem ba yaakaar ni yow naagu nga ci am borom kër, ak noo mën a mel ak nu la suñu borom bindee, moo xam ci biir wala ci biti, wala tamu dana ay nekk moom, Yàlla def na ni li ci nekk ci jar moom, loolu yamut ak dara. Mooy li mag ñi daan tuddee téere tilimut.
Téere tilimut nag, boo bëggee ñu koy, boo gisee mag ñi di ko wax, mooy dañ la jox morso bu weex tàll ne la defal téere nga takk, waaye morso bi balaa tilim li nga bëgg di nga ko am. Kon aaya bi tilimut la, képp ku ko def nii ma ko waxee, balaa tilim nga am li nga bëgg. Bu fekkee ci wàllu sëy, insha Allahu taala.
Voilà, dernière question, Bijou.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier ci ngay.